Nañ trop fekk ki nga xamante ni mooy Talla Diazaka, doomu Mame Gor Diazaka, papam kenn du ko laam-laamee, kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Kon Talla, maa lay wax que ni MD Production mi ngi la naan dalal jàmm ak salaam ak A7 TV. D'accord, léegi man Talla, dama bëgg comme par exemple coronavirus bi di pandémie boo xamante ne la jël nañu, lakkal nañu, nga génne sa album rek, yàggul dara corona bi ñëw, lan la la def?
Non mais sant Yàlla la, parce que xam nga jàmm moom mooy bëgg. Mais Yàlla moom mooy dogal. Donc nag ñun ay jeunes lañ, amuñu guñu dara lu ñu perte ci musique, dañuy soo commencé et que Yàlla moom li gën ci doomu aadama rek lay def. Waaw, génn nañu sunu album le 30 janvier passé et que ñu def ci promotion bi ci war, def ci financement bi ci war yëpp et que noonu la daal. En tout cas dañuy dund ak feebar bi, parce que loo xam ne la moom mën naa ni ñëpp lay dal, muy ko am ak ku amul. Donc li ci war rek mooy jël sunu matukaay comme ni ko gars yi waxee et que vivre avec quoi.
Waaw, mu ne vivre avec du coronavirus, pandémie bi nga xamante ne dañuy ñaan Yàlla mu jóge fi parce que sonal nañu, sonal nañu lool. Mais Talla, man am na tamit leen loo xamante ne daf ma impressionné, muy sa diggante ak Wally Ballago Seck. Ndax mën nga ma xuusal foofu nag, élargir ma, dugal ma fépp, parce que ñi ko soxla bëri nañ, du man kese.
Non mais xam nga nit moom boo nekkee ci dara, ñëw say grand di ko def, donc da nga leen di respecter. Respecter, respecter, ça veut dire mooy que jox leen seen waruwaay. Tey Wally Seck jeune la boo xam ni dafay liggéey, te mën naa ni ku def 10 ans de carrière, donc nekkatoo jeune talent. Donc ñun dañuy soog a door et que suñuy papa yi lañ ñëw fekk ñu def ci musique bi. Sénégal am na génération bu ne ma jëm a jot a xam, mooy tey boo waxee génération wu ñoom papa Youssou Ndour, ñoom Baba Maal, ñoom Thione Seck, ñoom papa Thione Seck. Donc nga ñëw génération wu ñoom papa Alioune Mbaye Nder, ah ñoom Mayga, ñoom Yoro Ndiaye, ñoom Mame Gor. Donc nga ñëw génération bi gis ay Momo Dieng, ay El Hadj Keita, ay Pama Dieng, ay Wally Seck, ay Talla Diazaka. Donc àdduna ay génération la. Donc boo ñëwee gis ay mag nekk ci affaire yi di liggéey, donc li la war rek mooy nga xaritoo ak ñoom. Waaye nag moom dafa ma bëggal boppam, moom moo ma def rakkam. Et que nit moom, Olof Ndiaye ni mu koy waxee, nit ki ni mu la def, ah mooy waral yow tamit nga def ko comme ni mu la def. Donc il faut donner à César ce qui appartient à César. En plus créer na emploi, mooy que jeune la boo xam ni dafa woon jeune yëpp ni que jeune war na mën a am dara ci réew mi. Parce que même équipe bu nawetaan ci koñ, da ngay gis cadet yi, senior du leen mos a may place, dañ fay bëgg a nekk toujours ba 10 ans di football te duñu may boy place. Donc moom dafa xuus jàll ba taxaw ci kaw. Donc li ci war, du ñu war mooy topp ci ay tànkam et que référence la, et que maa ngi koy ziar au passage aussi, di ko déwénati, di ko baalu àq, di nuyu sunu chéri soxna Aydara, sunu chéri.
D'accord, référence la. Donc mami, maa lay bàyyi nga sànni ci ay kàddu.
Waaw ma chère, maa ngi kontaan lool ci sa ay question. Donc Talla, ñu dellu si waat à suite et fin. Donc bu ñu nee Talla Diazaka, doomu Mame Gor Diazaka, Talla, yow bi nga judd fekk nga sa papa door lii di way?
Waaw, mën naa ne man bi ma xàmmee fekk naa sama papa di way, parce que sama papa mi ngi commencé di musique, su ma juumul, ak Bamba Ji Fall. Bamba Ji Fall, boo xoolee Kéemaan Bamba Ji Fall ak sama papa ñu bokk ndey ak baay. Donc ci même kër gi la sama papa nekk seen manager, ma nekk xale. Mosuma nag opté way, parce que man football laa doon def. Dakar Sacré-Cœur laa nekkoon fii di football, ah waroon voyager, nekk ci affaire, muy taw muy football, damm bàyyi football. Donc loolu la, mais nag sant Yàlla la, parce que nul ne peut échapper à son destin. Donc loolu la quoi. Donc nag sama papa, dama judd fekk ko muy way, voilà.
Da nga judd fekk sa papa di way. Talla, kon mën nañ ne xaalisu way lañ la ngéntee?
Waaw, peut-être, ah peut-être, parce que papa moom dafa teel a tarbiyu, nekk ndongo daara. Boo xoolee man mi ngi ma tuddee sëñ Mourtala bu sëñ Modou Menda, doomu sëriñ doomu maam Cheikh Ibrahima Fall direct. Donc moom sëñ Mourtala bu sëñ Modou Menda mooy sëriñam, et que dafa teel a tarbiyu, teel a dugg daara, moo tax mu metti, parce que moom ndongo daara la, Baye Fall la. Li mu sentir lay wax et que li mu gëm lay wax, et que nit moom ku ci nekk ak sa gis-gis, ku ci nekk ak sa opinion, et que nit ñi ñoo lay comprendre, parce que Yàlla moom moo bind jaam ba pare ne borom xel laay waxal. Donc loolu la, mooy que tey mën naa ni xaalisu ngénte lañ ma ngénte, xaalisu musique lañ ma ngénte, parce que damaa judd fekk sama papa di musique, ba may xàmmee fekk naa sama papa di musique, voilà.
Kon li Olof Njaay naan doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des na la mës a ñam. Kon yow yaa ngi dund loolu.
Non mais attends, liggéey la rek. Xam nga àdduna moom mën naa ni kenn na ko fi kenn, waaw, kenn na ko fi kenn. Li fi nekk sa waay du liggéeyante, du xaste, du dóorante. Àdduna boo nekkee ci dara, fexeel ba nit ñi di la xool, xam ni yow même boo ko mënul sax yaa ngi góorgóorlu.
Yaa ngi jéem. Et que tey Yàlla def nañu ñu bokk ci jeunes yi nga xam ni donc sàcc ñu, jaay ñu yàmba, ah, naanuñu sàngara, agressé wuñu. Lu ñu bëgg rek mooy lépp lu ñu am for ko, dugal ko studio, def benn produit boo xam ne neex nañu, ñu may ko Sénégalais yi. Donc xooluñu ñi ñuy critiquer, xooluñu leneen, parce que Sénégal moom et que àdduna moo demee noonu sax laa mën a wax, du Sénégal kese. Parce que jeune moom man li gars yi di wax, yoonu ndaw du gaaw. Et que te doo mënti nekk rek da ngay am ay fakastal, mais da ngay gëm Yàlla. Et que tamit Yàlla bàyyiwuñu, parce que Yàlla moom boo gisee nit koo xam ni bëgg na li muy def et que lu dul te xam na ni te Yàlla xam na ni lu dul dëgg du yàgg, parce que moom moo créé nit ñi. Donc dalay booleeg ay nit yu dëggu. Comme tey di ma la expliqué ne la tey maa ngi fii kër Moustapha Tall, ah, di wiis, te Yàlla boole na ma ak ay nit yoo xam ni en dehors que samay relation papa, man maa ngi am samay relation bopp di dund ak sama
Talla, doguma la sax, bëggoon naa ñëw ci loolu noonu, xam nga. Donc laaj la sa relation ak jeune talent yi nga xamante ni du ma ne sax jeune talent, ndax talent du tuuti, talent du jeune. Voilà, donc ñi nga xam ne tolloo nga ak ñoom génération, parce que pas mal d'entre vous, xam nga, dinañ toog di ku nekk di choyer sa morom, ngeen di reetaanante, mais wanante ginnaaw jamante paaka bi, mbaa dundoo loolu?
Non, mais man artistes yëpp samay xarit lañu, artistes yëpp samay xarit lañu. Man amul artiste booy fëgg këram mu ne la Talla Diazaka lii la ma wax wala lii la ma def. Man moom maa ngi sama ruq. Et que xam nga nit moom bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, te yenn saa yi sax dañuy laalante. Loolu demee parce que gars yi moom dañuy tëkkale sax ñaari vie, vie professionnelle, ah, ak dañuy tëkkale vie professionnelle ak nu mu tudd ak vie artistique, parce que vie artistique dafa nekk benn affaire boo xam ni il faut que yow la. Parce que tey Talla Diazaka moom entreprise laa yor, je travaille avec mon staff, je travaille avec ay nit yi nga xam ne sama studio lañ yor, am nit yoo xam ne aussi personnage Talla Diazaka moo leen ñor. Donc di travaille ak samay xarit aussi. Donc Talla Diazaka dafa war a moytu, et que moytu boobu du fu ne nga war a dem, du fu ne nga war a waxee, du fu ne nga war a lekkee, du fu ne nga war a naanee. Et que y a certains gens yoo xam ni duñ ko gisee noonu, peut-être dañuy gis nag leen xeeb wala dara, alors que yow da ngay moytu, parce que yow sa bopp yaa war a sécurité sa bopp avant kenn di la sécurité. Donc c'est ça quoi. Étant jeune moom, sa waay, jeune yëpp laay wax, liggéey rek moo fi nekk. Tant que ñemewuloo ku la saaga, doo tekki Sénégal.
Voilà. Yombul daal, surtout artistes yi, tant que ñeme woo ku la saaga doo tekki.
Wally Seck dañ ko saaga, Pape Diouf dañ ko saaga, Youssou Ndour dañ ko saaga, sam papa maa ngi jégalu sax ci kàddu googu may wax ni, mais que loolu moo fi am, loolu moo fi am Sénégal, mooy que ay réalité lu ñu fekk la. Donc àdduna moom sa waay jàppalante la rek, ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te gëm naa ni man dama gëm mooy que musique bi ñuy def et que ku ci liggéey da nga koy téye, ku ci liggéey da nga koy téye.
Ku ci liggéey da nga koy téye. Musique sénégalaise, un jeune muy Talla Diazaka, di doomu Mame Gor Diazaka, di doomu Tëngéej. Talla, dañuy ñëw ci suñu dernier mot, ma tàggatoo jox Kiné. Macha Allah, Talla la belle voix, Talla la voix d'or. Talla, suñu ndéwénal nga yooxul ñu. Talla, loo ñu jox comme ndéwénal?
Non, attends, léegi xaaral ma terminer ak Kiné, après su may terminer ma yuuxul leen.
Gis ngeen, très chers internautes de ACTV Diaspora, ce fut un plaisir cette émission doxantu en ce jour spécial d'Aïd el Kébir. Ñu dellu di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf. Aywa Talla.
Jeex na.
Waaw, muy doon kontante buy wéy ànd ak Talla Diazaka ka, macha Allah, kontaan nañ torop di passé ak moom li nga xamante ni mooy korité bi. Talla Diazaka, ma lay remercier bu baax ci sa disponibilité, parce que mënoon na si bañ a fekk. Kontaan nañ trop, comme ni ko moom waxee, A7 TV à partenariat ak MD Production, Malick Diaw Diaw Farama Diaw xool. Talla, ma lay wax que ni li may wax rek foofu laay appuyer, dañoo bëgg daal nga defal ñu yuuxu bu am doole, muy benn di ñaar sax su la neexee.
Di nuyu Malick, di nuyu Malick Diaw. Malick Diaw nekk benn jeune boo xam ni et que bi mu demee Europe ba tey fàttewul Sénégal. Donc mi ngi liggéey, source bu mu am fii la koy indi, donc jàppale jeunesse bi, créer emploi. Et que loolu mooy doomu aadama. Doomu aadama ak foo mënti nekk ci àdduna, bul mës a fàtte fi nga juddoo, bul mës a fàtte ñi la tette, bul mës a fàtte fi nga fowee. Et que àdduna noonu la. Malick ku baax la. Bi ñu xamantee man ak moom, mën naa ni yàggul, mais grand la bu humble, grand la boo xam ni exemple la et que référence la. Jeex na. Léegi comme que man sama aawo ak sama ñaareel ñoo fi nekk, yaa may dégg. Léegi man du ma yuuxu de, du ma yuuxu de, du ma yuuxu. Léegi daal dama leen di wayal rek sama ñaari aawo, sama aawo ngi nii ak sama ñaareel. Di leen wax ne tamit album bi disponible na ba tey sur toutes les plateformes yi nga xam ni mi ngi nekk ci réseaux sociaux yi. Et que tamit képp ku dugg sama Instagram wala nga tap wala nga contacter Idi Def Ndam wala nga contacter aussi Ismaïla, di nga jot album bi. Voilà, léegi sama pimpirampa laa leen di wayal. Léegi yéen ñàkk ma sama pimpirampa yow la.
Yes, sama pimpirampa moom laa la tuddee gël. Xol baa ngi neex parce que beetu baa di bër. Mon cœur pleure parce que tu es loin de moi. Kay jege si ma ni ma la namee ëpp naa ma bébé. Man sama chéri moom ma jaral lu ne. Kay lonko ma bum ci baat dee ma gësam fu ne. Ay bagaasam xaajul sax ci gune. Ay xeetu mbëggeelam daf ma daf loo man. Tu sais baby, tu es ma vie waay. Yow laa love. Yow xale bi wax ma li lan la waay. Yaay sama xol, yow laa love. Yow gone gi wax ma li lan la waay. Yaay sama xol, yow laa love. Yes.